Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi. Bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Moo ngi noonu, ñu daal di ñëw dégtal leen ay révélation yu ama am solo jëm si ay jàngat wuyu gi nga xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko war na ko wuyu, wala boog bëgg nañ mu wuyu ji ko, ñu koy sàkku si moom fële sa Assemblée nationale. Waaye nag moom ba léegi wuyu jéegul fële sa Assemblée nationale. Ñuy wax que ne nag moom mi di premier ministre Ousmane Sonko dafa jalgati constitution bi. Mu nekk nag mbir moo xam ne dinañ si ñëw ay jàngat yu ama am solo lu ni mel ndax mas naa am. Waaye tamit kii di premier ministre Ousmane Sonko li muy def ni fan la ko teg, est-ce que moom si boppam moo nekk si yoon am déet? Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo ak lu bari loo xam ne jotoon na fee jaar. Jamono ji nag ñuy gis leneen loo xam ne daal dafa bees si làngu ko politique gi.
L'État, c'est l'autorité. L'État, c'est l'armée. L'armée, c'est l'État. Tout domaine contient l'armée. Mais qu'aucun domaine ne contient l'armée. Domaine boo gis fii dans la vie civile, nit ñi mën ko di ko def, armée ba ñoo leen ko dàq. Demal sama médecin militaire, day gis loo musul gis. Demal sama ingénieur yi, demal génie militaire, day gis loo musul gis. Ak feneen, demal sama comptable yi, waa intendance, day gis loo musul gis. Ak feneen, demal ordinaire, demal ci ñuy togg, maître d'hôtel yi ak cuisinier yi ak boulanger yi, ñoo ëpp rendement parce que ñoom la pédagogie par l'exemple ak le pragmatisme lañuy taxawee. Maodo, damay la, l'État, c'est l'autorité. Macky Sall amoon autorité, moo tax gars yi doon def lu leen neex, di def ay trafic de faux billets, di def ay trafic de drogue, di def ay trafic yoo xamante ni de l'être humain ci réew mii, ñëpp gis ko. Macky Sall amul autorité. Macky Sall moo ne woon damaa bëgg a tëj ab opposant muy Ousmane Sonko, jàpp ko yóbbu ko fële ca brigade recherche bu Dakar. Sénégalais yi dem fee ne ko Macky Sall génne ko, bàyyi ko mu ñibbi këram. Macky Sall génne ko mu ñibbi. Macky Sall amul autorité. Macky Sall amul autorité. Macky Sall du moom moo jël décret daane wala ne ministre bi ne jël arrêté pour ne léegi couvre-feu bi dindi naa ko. Déedéet, état d'urgence bi sénégalais yi ñoo ko dindil seen bopp en commençant à Touba. Kon Macky Sall amul autorité. Macky Sall bu amoon autorité, suñ contrat pétrole yi ay 18% la ci Sénégal di am. Macky Sall bu amoon autorité, waa Sococim du ñu fay. Macky Sall bu amoon autorité, waa Dangote ak waa comment dire Ciments du Sahel du ñu fay. Kon Macky Sall amul autorité. Réew nag autorité moo ko yor. Ousmane Sonko li mu leen wax, c'est très clair et précis. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, ngeen nangu ko, noonu la ñuy def force. Ngeen bañ ko, noonu la ñuy def force. Bu leen neexee ngeen tuddee ko coup d'état constitutionnel. Dégg naa ay borom 0,00000 naan noonu lii coup d'état constitutionnel. Waaw, d'accord, constitution bi am na lu mu wax. Lan la constitution bi wax? À son article 55, président, premier ministre, bu la falee da nga war a déclaration de politique générale. Waxul ci 3 mois. Constitution waxul 3 mois, dana da nga war a déclaration de politique générale pour montrer les axes yi nga war a jaar ci santé, ci sécurité, ci éducation, ci entrepreneuriat ak ci yeneen domaine foo mën a jaar, ak ci diplomatie fi nga mën a jaar. Ngay tegal Sénégal ne ni fi leen toll, incha allahu rabbi, fii ak 2025 wala fii ak 2045 wala fii ak 2050, incha allah rabbi, Sénégal dina toll fii. C'est ça. Ngeen def ko bambula, def ko xuloo, def ko xeex. Yéen a Moustapha Niass xaw ma lan, après presque même pas 3 mois lañ def déclaration politique générale boo xam ne PS dafa amoon 93 députés, Abdoulaye am 23, URD bu mu Djibo Leyti Ka bi nga xam ne dafa démissionné woon parti démocrate, parti socialiste, dem sampu parti am tudde ko URD, dem ci élection législative yi, askan wi jox ko 11 députés di ko jàppale. Askanu Sénégal dafa nekk yàgg a nekk askan woo xamante ni boo nekkee ci ay jafe-jafe yi mu wutum réew mën na laa jàppale. Boobu 93 députés PS yooyu ak yu Djibo Leyti Ka yi boo leen booy, Abdoulaye moo fa nekkoon minoritaire, parce que élection bi mu ngi nekkoon en 98. Abdoulaye Wade 98 bi élection présidentielle yi, élection législative yi jeexee, Abdoulaye Wade dafa dellu Versailles toog fa ba début fin 99 ci la ko gars yi jëli indi ko pour mu nekk candidat. Mais ñooñu dañoo nekkoon des républicains, ñooñu dañoo nekkoon ay patriotes, ay socialistes yu bëggoon réew mi, ñoo xamante ni il œuvrait seulement pour la paix et la solidarité des Sénégalais, députés yu responsable. Ñoom ba Moustapha Niasse damay taxaw def déclaration politique générale am sans problème, mu pare fa ñibbi. Léegi des ci combat politique ñu def ko, mais ñii dañ ne par xen la ñuy demee.
Yéen a maguy ba génn seen article, je pense, si je ne me trompe pas, c'est article 58, 59 et 60 et 60. Yéen moom ngeen génne loolu lépp luy concerné wàllum premier ministre amultul ci règlement intérieur bu bees bi fu 2021 bi. Ba ngeen ko dugalee, di ngeen ko jàpp di ko dugalaat deux ba ngeen génne ko génne 2019. Mais après les élections présidentielles, Macky Sall daan ne non, fast track la bëgg, génne ko 2 ans, réew mi taxaw doxul. Mu jekk ba si yàgg daaneel 2021 dama koy indiwaat parce que dañ ma jox ay ndombay tànk yenn, xaw ma CEDEAO, xaw ma Union africaine. Union africaine la ko jox ay ndombay tànk, mu ne mënu ko accumuler en tant qu'un président de la République d'un pays. Sénégalais yi fal la, nga ne non, mënoo boole bee ñu la tabb ca Union africaine, mënoo ko boole président de la République. Boobu nga waroon démissionner de tes fonctions de président de la République, dem jàppale ña nga bëgg a jàppale, yaa xam. Mu indi ab poste premier ministre, ngeen delloo ko ci constitution bi par la force nag. Ba ngeen koy delloo yàggul, delloo ngeen ko ci constitution bi. Mais ba ngeen ko delloo ci constitution bi, da ngeen a fàttali ni jëlee woon ngeen ko ci règlement intérieur à ces articles 58, 59, 58, 59 et 60. Boo demee à leurs alinéa 93, 94, 95, yéen a ko fa génne, jël ko yóbbu ko. Ba ngeen koy dugalaat, ngeen bàyyi bañ ko faa dugal. Assemblée nationale bu Sénégal reconnaître poste premier ministre. Xanaa da ngeen nangu loolu? Léegi nag bu ngeen waxtaanee waatee seen biir, yéen ak maam Mamadou Mame Diop mi nga xam ne nee na day jaay pek moom, bu ngeen waxtaanee ci seen biir amul problème, waxtaan leen. Bu ngeen waxtaanee indiwaat ko ci biir règlement intérieur bi. Ousmane Sonko nee na mbir mi pare na, te ko xam Sonko xam ni pare na. Lii kay jarul débat. Toutes les personnes honnêtes ci pays Sénégal gi ñu nekk ñu ngi naan wax dëgg neex Yàlla na gars yi lañ jëlee woon ci règlement intérieur bi nañ ko dugalaat. Bu ñu ko dugalaatee amul benn problème. Ousmane Sonko nga dem taxaw léegi yéen ko dugalaat leen ko. Ku ci ne ubbi sa làmmiñ di mbel mbeli, ñoo xamante ni mosuñu dem sax élection, tudd seen tijji seen làmmiñ di mbel mbeli, ñoo xamante ne dem nañ élection, Yàlla may leen 0,0. Amadou Ba am na légitimité wax ci, waaw. Aly Ngouille Ndiaye am na légitimité wax, waaw. Mamadou Aliou Dia am na légitimité wax. Ñoom bi ñu waxee waxu Amadou Ba sax, bi ñu waxee waxu responsable la wax. Mais ñoo xam ne kenn xamul leen, amuñu ñaari nit, mosuñu dem élection. Bañ Sonko rek moo tax ñu wax rek ñu tëb. Bañ Sonko rek moo tax ñu ne ñëpp ñoo ne Sonko ne wuy ji, ñuy commencé di xas ak di saaga. C'est peine perdue. Ousmane Sonko fi mu jaar ba jël nguur gi, bala ngay nangu nguur gi ci moom di nga jaar fu ko raw. Na seen xel dal. Yéen mu n'est pas légal, yéen doon triqué ba di sàcc bañ jàpp leen. Léegi yéen kay d'accord nañ, léegi ñëwaat leen ñu waxtaan, ñu xool nu ñuy def ba jël affaire bi delloo ko ci règlement intérieur bi. Ngeen bañ. Àjjana ak safara bu leen dël ngeen xalaat xool ne tàng na, waaye non, ànd ak Sonko dem àjjana daal, man dem safara ma gën. Ngeen dem ñu lakk leen. Réew mi dina protéger, dinañ protéger ce projet là, nekk ak moom 50 ans, Sénégal jóge fa nag ba faw. Waa bitim réew ñoom ñooy ñëw fii soxla ñu, ñoom ñooy def seen migration fii, mais ñun dootuñu dem. Foofu lañ bëgg a yóbbu réew mi. Bëgg nañ réew mi, gëm nañ réew mi, def nañ ay sacrifice pour réew mi. Ousmane Sonko, sacrifice yi mu def pour réew mi, amul kenn ko mos a, amul acteur politique bu ko mos a def sacrifice yooyu ngir réew mi. Mamadou Dia, un hommage à lui, un très grand combattant. Senghor, par la complicité de d'autres personnes, le système ñu bëggoon mu perdurer si moom Senghor moomu, moom moo tëj lu Mamadou Dia ba ñàkk ay, ba ñëw ñàkk ay bëtam fële ci prison bu Kédougou. Ba pare Senghor nee dem leen wax ak Mamadou Dia mu d'accord mu génn, ma génne ko. Mamadou Dia nee dem, benn général moo ko dox. Mamadou Dia nee demaat leen ca Senghor, ngeen ne ko moom mi ma dugal fii, boo bëggee génne na ma génne, waaye man du ma ko laaj mu génne ma, du ma bind demande de grâce. Des gens honnêtes. Ablaye Wade xeex ak Abdou Diouf, mais moom daan na dugg sax ci gouvernement Abdou Diouf, di dem di ñëw, mu ñëw Idriss Seck di dem di ñëw. Aminata Tall dugg ba Ablaye Wade duggoon ca PS bëgg a génn, Aminata Tall ne ko man génnu ma. Noonu la gars yi defoon Idriss Seck, noonu Aminata Tall defoon Ablaye Wade. Léegi nag 64 ans système boobu ni muy doxee ci politique, ñu ne ñun dañ ko bëgg a soppi, changer ko, parce que gis nañ depuis 60 ans bu baaxoon baax na bu yàgg, bu ko tegoon ci yoon baax na bu yàgg. Bu ko tegoon ci yoon tey duñ ñëw di wax waxee infrastructure, wala duñ ñëw sax di taxaw naan noonu nañu xool ba sénégalais mën a dund, mais teguñu ko woon ci yoon. Modou Dia bi muy créer les coopératives là, parce que xamoon na ni bay mooy mën a développer Sénégal. Ngeen bañ boobu ba léegi, ngeen bañ. Askan wi yeewu nañ, nax ngeen suñuy maam, nax suñuy baay, ñun mun la ñoo nax. Te bu ñun bu ñu ñàkkee fayda ba ngeen nax ñu nag, di ngeen nax suñuy doom. Mos bi ngeen doon mos, ñun ñëpp a koy mosandoo, ñëpp mën nañ mos ci réew mi. Loolu mooy sama xalaat de. Léegi nag leneen lu ngeen bëgg ngeen wàcc ngeen manifester nag, bu ngeen ko defee dootu leen ko defee ci ngiru dund. Wasalaam.